Silangari baay daam sama paate sama paate ay sama paate Silangari baay daam.
Bale moo rakki topp sëñ Modou Kara Sylla. Ñu di leen ñaanal Yàlla ñu yàgg fa ci wér ak njabootu borom diwaan gépp. Di ñaanal nag Cheikh Modou Kara Sylla ci liggéey bu rafet bi mu jëlee ci way juróom yu baax yi, tàmbale ko ca maamam ja ak baayam ba ak baayam yi, taxawe ko, jàpp ko, fonk ko, ca seetaanul dara yàqu ci. Kon Cheikh Modou Kara Sylla Yàlla nga fa yàgg ci wér, Yàlla Yàlla guddal fon wi, Yàlla Yàlla dooli wér gi, Yàlla Yàlla dooli wërsëg wi. Léegi nag sëñ bi dafay bëgg a jublu ci waxtaan wi, waaye nee na bu waxtaanee ba noppi nag mi ngi xamal taalibe yi ni yeewul kenn, nañu toog ba asamaan set ba gaajo gi àgg, mu ñaanal ñëpp, ñu ñaanal ko ñu itam mu yàgg ko taxawee, ñu yàgg ko fee fekk ci barke borom diwaan, ci barke Seexul Xadiim. Yooyu kàddu la ba sëñ bi doon naa ko yëkkati jëme ko ci noonu bokki taalibe yi ak bokki jullit yi. Kon bokk yi ñu taxawlu foofu ba amaat leneen ndigal dellusiwaat.
Ala ahsani taqwim. Alhamdulillahi lazi tayyaba lana al-haqla bi hubbi sayxina al-xadim. Nahmaduhu wa nashkuruhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Seyxul Xadim, ñu ngi nuyu ak siyaar mboolem ñi nga xam ne ñoo tooge jotaay seen kilifa yu baax yi te mat ko sëkk. Suñu borom kàttan na leen ba ñañu wuutu lañu yéene ci seen ginnaaw, suñu borom kàttan na leen ba def ko nañ ko bëgg. Di ñaanal nit kii nga xam ne amuñu lu dul moom, niñ ko faral di waxee te muy lu dëgg sunu dund ak sunu dee, bu ñuy wér ak bu ñuy man, bu ñuy am ak bu ñuy ñàkk, lépp moom lañ ko fas yéene jox muy Cheikh Mouhamadou Kara Sylla. Te leer na ma bërëb boobu ma ci nekk, mboolem taalibe yëpp foofu lañ ci nekk. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool, suñu borom defal ko fan bu gudd wu ànd ak wér. Li mu yéene liggéeyal Cheikhul Khadim, suñu borom defal ko ko ba defal ko ci lu kawe njort. Ginnaaw loolu sëriñ bi nee na mi ngi sant sunu borom ci xiiwal gi nga xam ne defal na ko ba mën a taxawee guddi gu tedd gi. Ndax yonent bi kat dafa am bis mu toog ak saxaaba yi di jooy, saxaaba yi di ko laaj lan ngay jooy, mu ne samay soppe. Ñu ne ko ndax ñun duñ say soppe? Mu ne déedéet. Ñu ne ko kan mooy say soppe? Mooy mu ne mooy ñi nga xam ne dañu ñëw jamono joo xam ne duñ fekk ci man dara, duñ ma gis, bëgg ma mbëggeel koo xam ne nii du am fu mu tàmbalee de fa am fu mu yem, attan ci man lépp, sañ a jël seen alal yëpp ngir gis ma rek te bëgg ma keppee tax. Nee na ñooñu mooy samay soppe. Kon Cheikh Mouhamadul Kara nee na mi ngi sant suñu borom ba mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jox ko léppam ngir sangam bu tedd ba Cheikhul Khadim. Te Cheikhul Khadim dafa waxal ne waat naa ci Yàlla ne bu ma amoon addina ak li ci biir jaral na ma ma tay la ko ngir gis sama sang ba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku bu guddeem ñëwee Cheikh Mouhamadul Kara taxawee ci nii, kum geesu gis la ci ginnaaw moom mi ngi lay sant sant bu am fu mu tàmbalee ak fu amul fu mu yem. Ci ñooñu mi ngi ci jiital rakkam ñi nga xam ne amuñu lu dul moom, mu Cheikh Mouhamadul Habib mi nga xam ne da koy taxawee ci jotaay bu mel nii, waaye démb li mi xat-xat teew na fi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi koy sant di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. Di sant yi sëriñ Cheikh Cissé mi nga xam ne lu sëriñ bi nekk rek mu nekk sa ak moom, muy président UNACOIS Yessal. Sëriñ Cheikh Sylla Ak sëriñ Muudu Moustapha Sylla, sëriñ Alaaji Sylla ak sëriñ Maam Cerno Sylla moom sëriñ Muudu Moustapha Sylla moom Cheikh Mapaté, sëriñ Abdul Ahad Sylla moom Maam Ousseynou Sylla ak rakkam sëriñ Jiili Sylla imam, sëriñ Maam Cerno Sylla ak sëriñ Ousseynou Sylla ak seeni rak di njabootu maam Abdoulaye Sylla mi nga xam ne kenn la ci sëriñ bi, lu mu nekk ñu ànd ko moom. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant te di leen ñaanal Yàlla defal leen tawféex àdduna ak alaaxira. Sëriñ Jiili Sylla ak rakkam sëriñ Muudu moom maam Thierno Fati Gueye, sëriñ Moas Seck ak waa këram ñëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, sant ko am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Sëriñ Libaas Sylla moom maam sëriñ Mbàkke Sylla di lépp ci sëriñ bi, bëgg ko lool. Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax. Sëriñ Cheikh Sylla ak rakkam sëriñ Moustapha Sylla moom maam Bassirou Sylla, sëriñ Baara Sylla moom maam Thierno Aram Diba ak sëriñ Xaarim Sylla moom sëriñ Fallou Astou Fall, sëriñ Ibrahima Sylla ak rakkam sëriñ Mourtada Sylla moom maam Maxtaar Sylla moom sëriñ Mapaté Sylla. Sëriñ Cheikh Sylla ak i rakkam sëriñ Moustapha Sylla ak sëriñ Xaarim Sylla moom maam Koso Ndoye, sëriñ Cheikh Sylla wala Cheikh Diwaan Sylla moom Baye Birima Ñang ak ñi mu àndal ñëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant te di leen ñaanal li ngeen yéene ci liggéeyal ko sëriñ Touba te bëgg koo jaare ci moom, Yàlla na leen ci Yàlla defal lu kawe seen njort. Maam Thierno Samb ak rakkam Muuru Kara Samb ak ñi mu àndal ñëpp di doomi sëriñ bi di lépp ci moom, sëriñ bi nee na mi ngi koy ñaanal li mu bëgg àdduna ak àllaaxira, Yàlla na ko suñu borom dajaleel. Muudu Kara Samb ak i soxnaam ak rakkam ñi mu àndal ñëpp bàyyi ko ba Cees, lu sëriñ bi nekk ñu ànd ko moom. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen ñaanal Yàlla defal leen tawféexi àdduna ak alaaxira. Ki nga xam ne ñun dong yëpp ñu ngi ci ginnaawam ci ndigalul sëñ bi, mu mate ko sëkk, di jàmbaar joo xam ne sëriñ bi rekk ko ñor te ñëpp maase ko man koo seede, muy sëriñ Moustapha Sylla moom Maama Sylla Abdallah. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant te di ko ñaanal la sëriñ Muudu Moustapha doon wax, nit bu tegewul sa yoon wax danga koy ñaanal mu tege sa, waaye nag bu tegee sa yoon wax danga koy ñaanal mu yegg. Sëriñ Muudu Moustapha Sylla ma nga sa yoon wax, Yàlla na Yàlla def mu yegg mook taalibe bi yëpp. Sëriñ Boole Njaay ak mboolem waa fédération bi ñëpp ak fu taalibe bàyyi ko, moo xam Bawal la wala Kajoor wala Njàmbur wala Siin Saalum Jolof, sëriñ bi nee na gis na la ci bëti xolam yu tedd yi te mi ngi lay ñaanal jàmmi àdduna ak alaaxira sun borom defal la ko. Sëriñ bi naan ku mu tudd ak ku mu tuddul gis na la ci bëti xolam yu tedd yi, bët yi ëpp solo ci ñun yi nga xam ne bu ñu ko xooloo sunu mbir jag àdduna ak alaaxira. Sëriñ bi nee na ci bëtam yooyu lañu xool, daw ñoo xool ci bëti boppam yii ñu miin. Kon suñ xel war naa dal, suñ xol it war naa sedd wala war a gën a sedd, ndax ñun buñ jàkkaarloog sëriñ bi rek amatuñu bëgg amatuñu bañ, ndax sëriñ bi rek lañ bëgg ba yemalewuñ ko ak dara. Sëriñ bi it mi ngi sant mbooleem soxna yi nga xam ne li mu nekk rek bu geestoo gis leen ci ginnaawam, ñuy jigéen ñu man góor di jàmbaar lool te mënoon na toog ñu leen di siyaare wala ñu lalal leen basang wala dugal leen fu sedd, waaye defuñu loolu, danoo takk seen digg xam ne liggéey rek mooy maye. Mbirum Sëriñ Tuubaa it Ñaq rek mooy tax nga mën saa jot. Waaye sëriñ bi nee na ndokk bi ñu xamee loolu, mi ngi leen ci sant bu baax, di si jiital soxna Maam Faati Mbàkke moom sëriñ Abdourahman, soxna Faati Silla, soxna Saynabu Siise ak soxna Astu Buri Mbàkke, soxna Yaasin ak soxna Xadi Saa Njaay, soxna Caama Njaay it sëriñ bi mi ngi koy sant, soxna Aysatu Jóob ak soxna Faati Dia, soxna Faati Jóob ak xaritam di léppam Aliyu Fay Solima, sëriñ Cheikh Njaay Mbarasaan. Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant di la ñaanal li nga bëgg àdduna ak alaaxira yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal te defal ko mboolem taalibe bi yëpp. Yàlla na la Yàlla taqaleeg mbooleem loo ragal te dajale la ak mbooleem loo bëgg. Sëriñ Xaadim Njaay di kenn ci kër gi, di jàmbaar, bëgg sëriñ bi lool ba yëmale ko ak dara, moom ak i rakkam yëpp. Sëriñ bi mi ngi leen di ñaanal tawfiix àdduna ak alaaxira, ak i magam ak i taalibeem ak i wëllëreem ñëpp. Sëriñ bi mi ngi leen di ñaanal tawfiix àdduna ak alaaxira. Waa kër ngël gu ñëpp ci njiitul sëriñ Xaadim Njaay moom Baye Sow, sëriñ Maxtaar Mbuub Tuuba ak rakki boppam yi nga xam ne da koo bëgg ba yëmalewu ko ak dara, fu mu mas a nekk rek fekk na ko fa, ak ci lu mu mas a nekk nag, muy Sëriñ Moustapha Sylla, ñu koy wax Sëriñ Moustapha Xasida moom maam Babacar Sylla Kër Ma Ñaaw, di doog a agsi léegi nii. Waa Ndaaxit sëriñ bi mi ngi leen di sant di leen ñaanal. Buñ ci tuddee rek sëriñ Cheikh Gueye ak sëriñ Saliou Diagne mu mën a yóbbaale ñëpp. Li ma waxoon ci tàmbale bi rek, bëti xolam yi moo ñu gënal te gis nañu ci ñun ñëpp, kum tudd ak kum tudd sëriñ bi sant na la, gërëm na la. Kon ñu ngi jégalu kàddu yi. Xëy na sëriñ bi nga xam ne moo ñu santoon lii, dënnam moo gën a yaatu sunu dënn, làmmiñam gën a leer sunu làmmiñ, xolam it gën a taw feexe sunu xol. Bu fekkoon moo koy jàllale de dana gën a mat ñu koy jàllale. Waaye ci jaam bu lottu bi nga xam ne ndigal rek moo ko sonal, waaye du ak manam, lu ci dëng rek na ngeen xam ne ci moom la. Waaye sëriñ bi ñu ngi ko bëgg na jotalee day mooy sanam gën a selle, gën saa rafete, ndax xolam dafa sedd ba cant gi amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yam. Li ko waral mooy Sayxul Xadiim dafa amul genn bëgg gu féete kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom Cheikh Mouhamadul Kara mii amul genn bëgg gu féete kaw Sayxul Xadiim, ba tax na lépp lu bëgg da koy bëgg le. Kon bu wootee ngeen wuy see ko nii ci jamono ju xat ji, kon day mi ngi leen sant bu baax, di jégalu kàddu yi bu baax, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Silangaari baay daam sama paate, sama paate, ay sama paate, Silangaari baay daam.